Jacob, mbaa pare nga?
Yow pare yàgg na, parewul ba léegi nii dootoo pareeti.
Nga ne fii ak làmb ji nag, ku parewul ba léegi dootoo pare, mais man nga jàpp ne pare nga, fekk pare woo.
Waaye yow déggoo li ma la, dama lay ñëw dóor daan la dem ñibbi.
Chaque jour maa la ko wax, mais bàyyi woo ci xel. Man ak sa baay Ama Baldé du man ak yow.
Sam papa du sa morom. Su nekkee Ama rek du sa morom, du sa morom, du sa mappandoo. Doomam ngay bëreel, waxal ak doomam.
Te bu jour baa da nga xam ne mënoo bëre, mënoo xeex.
Noonu laa tudd xeex ba fajar.
Maa la koy wax, mais bàyyi woo ci xel nag. Bëgg nga xeex mais mënoo ko.
Ama jot boobu, man damay ñëw xeex ba génn tere.
Jacob, sa loxo yi dafa oyof toll. Chaque jour da ngay dóor ba sonn te doo def benn effet, mais barke maam Cheikh benn loxo bu la dalee bii Baye Fall bi kuwam da ngay wàcc.
Lu làmb ji laajte dañ koy def. Ay xale lañ.
Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la ëpp fit. Dañ lay mot, da ngay mottali ko.
Su bis baa naa la wax ne li ngay jaay yëpp dama koy jënd.
Xaalis moo ñu boole, waxoon naa la ko waxaat. Nee nga na xaalis laa ci am, dinaa ci am xaalis, am ci ndam.
Yàlla baax na, comme que xaalis lañu boole, xaalis bi dina jeex.
Combat bi moom may relancé waat, ma bokkaat ci làmb force.
Naa la dóor ba nga fajoo xaalis.
Koo fi daan?
Macha Allah, yow naa tàmbalee ci yow kon.
Li ma gën a métti sa làmb suñu jàngaan Jacob dafa ës, dafa ës, mooy lii nii nii làmb yëpp nii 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 ci xale bu ndaw.
Ñoo xamee lewaatoo 15 minutes.
Maa la mën, maa la ëpp doole, sa tàgg sa koñ sa gañ.
Ko wax ji moom jarul sax buy bari. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, di woo sama mbokk yëpp tamit ñu ñëw jàpp ci le 27, ma duma la daan la incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Le 27 arène nationale, incha Allah rabbi, ku yéex a ñëw doo am place. Ma defaral ko balaa 19h ñu ñibbi incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ah, comme ni ngeen ko xamee rek, li ngeen soxla ci làmb ñu leen koy jéem a jox. Tey nag ñu seet si waat ki nga xamante ne moom mooy Khadim Ndiaye, mu ànd ci ak ki nga xamante ne moom mooy xaritam, sëriñam, sëriñ Mouhamadou Lamine Dramé, borom bëy wi. Mbokk yi, ñu bëgg waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb ak mystique. Khadim Ndiaye nag yàgg na ci làmb, ndax nee na fii lañ ko jekkoon nañ ko ba ëf biiram bi. Loolu yaakaar naa ne fàttewu leen ko. Ah, combat bi nga xamante ni daanaka moo génnee ci làmb ji, xëy na boobu dafa amul woon kii. Ñu fas yéene waxtaanaat ak ñoom rek ci mystique. Ah, waxtaan boo xamante ne yaakaar naa ne bu ñu ci paree njariñ dina ci am. Khadim, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu yaatal, ñu waxtaan tamit ak sëriñ bi, posé ko ay question, mu tontu suñuy laaj.
Waaw, jërëjëf Lamine. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ Mountakha ak sëñ Modou Habib Mbacké, suñu bunt ci sëñ Touba, di sant tamit njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, sëñ Cheikh Mbacké, yàlla na Yàlla yokki leeram. Di nuyu Pape Abdou Fall production, sama xarit nga xam ne suba lay def benn jàkkaarloo ci 2S diggante Ada Fass ak Zarko. Di nuyu As Ndaw Ndoukoumane, As Ndaw Ndoukoumane, yàlla na ko Yàlla taxaw, jàppale ko, dooleel ko. Di nuyu monsieur le ministre Matar Ba. Lamine, tey dama am mbégte nag jàkkaarloog Serigne Mouhamadou Lamine Dramé borom bëy wi, muy nit ku baax. Nit ku baax googu nag duma ci yem, dama ko indil ay doomu aadama yu nekk ci ay jafe-jafe ci àdduna bi lool. Lamine, loo wax nag di nga ko waxaat. Mu nekk ci ay ñu nekk ci ay jafe-jafe lool, bëgg ku leen dimbali. Ma nit ma jàq ci seen jafe-jafe yooyu lool, jël ko yóbbu leen ci jëmm ji. Ñu taal oto dem Mbuur fekk ko fa ba ay 2 heures du matin. Lamine, ña ngi fa egg ay minuit, ay 2 heures du matin muy defar ñooñu ba ñooñu nekkaat ci liñ bëgg a nekk. Xam ni kon ku mel ni jafe na. Tey di gërëm maar, xam nga, di gërëm ay frère am, xam nga, maar muy nit ku baax. Maar xam na li may wax. Kii Yàllaa ko melal nii mu mel, day dimbale jaam yi rek te Yàlla tax. Te Lamine, man dama bëgg kuy dimbale yàlla, kuy dimbale jaami Yàlla yi te Yàlla tax, ngay def effort ci jaamu Yàlla yi, xam nga. Te Lamine, réew mi léegi kenn mënatu la nax kenn. Man damay bëgg sax kii ku may yóbbu ci moom, du ma la jox numéro, damay bëgg téele ci sa loxo yóbbu la ba ci moom, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Kuy dimbale nit noonu ngay def. Mais sëñ bi, yàlla na sa jàmm yàgg. Tey kon Lamine, bu ñëwee fii tey seet si ko, mu jógee ba Mbuur ñëw fii ci Yoff seet si doomu ndeyam maar, ma yëg ni ñëw na fi. Yow it nga war ñuy jël si. Man Lamine du ma mën def lu dul kontaan. Xanaa Lamine dama lay bàyyi rek li ci des. Nga waaw, mu nuyoo rek moom itam. Sëñ bi, maa ngi lay ziar. Man wax dëgg Yàlla maa ngi lay ziar. Di la gën a dénkaat sama bopp. Di la gën a dénkaat sama bopp. Ndax jamono bi dafa metti. Te noonu yi dañoo bëri. Te noonu yi nu ne la ñuy jógee nag. Yàlla na fi Yàlla guddal sa fan. Man Lamine du ma waxantu de. Barki Serigne Touba Mbacke, Serigne Touba du ma ko giñee caaxaan. Sëñ bi ak noonu li TV yeeg ñëpp fi bëri. Sëñ bi, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Xaaral ma jox la micro bi nga nuyoo waaw.
Allahu akbar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal ak li ko wër, mbokki Ndakaaru ak Yoff gi ñu nekk, Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla dimbali leen, yàlla na Yàlla taxawu leen ci saar ak ci baatin. Ñu ngi ñaan Yàlla suñ kàddu yàlla na leen fekk ci jàmm, bu leen ca fekkee tam lañ ko koy tëj, yàlla na leen bàyyi ci jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu site bu mag bu màgg bii nga xam ne juddum yàggut waaye nag doxam gaaw na, ñu koy wax Lutte TV. Yàlla nag buy maye dafay maye ci fan li may du laaj du laaj. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na fi ak ay maamam ak ay baayam, waaye bi ko Yàlla naree may ci biir ay maamam ak ay baay bàyyi tëxam ci la ko mayee. Loolu nag mooy tax nangu dafay teel a dimbale. Seydina Omar mi nangu woon mu ngi ci saaba yi, Ousmane mi nangu woon mu ngi ci saaba yi, Xali yoon mu nangu woon mu ngi ci saaba yi. Kon yow tim boo bëggee noppalu, nangu la Lutte TV ak Lamine. Ñu ngi siyaare ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp. Cheikh Mouhamad Lamine Dramé la borom bay, macha Allah, Mbour. Maa ngi nuyu maar bu baax tamit, sama xarit, sama soppe, nga xam ne moom Yàllaa ñu boole, mu nekk nit koo xam ne tey bëri na lu bëri tey bu ma faagee ci communication moom la, ndax mënoon na may nekk Mbuur rek, waaye mu may jàppale di waxtaan ak man, di ma teg ci yoon ba ma mën a jëflante ak jaam Yàlla yi, ñoom ñuy gis seen bopp, may itam may gis sama bopp. Di nuyu sama chauffeur Pam Ndiogu Dibo, maa ngi moom ñu ànd ak Ousseynou Dramé sama rakk, ak suñu jarbaat bu baax bi toog, sëñ Xaadim. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaar. Ci yow laay waroon a njëkkee bi ma jógee ko ci Lamine, ndax yow nit ku baax nga, Xaadim Njaay, nit ku baax nga, mais nit ku gore nga, nit ku dëggu nga tam. Man bi ma la xamee ak léegi ci dëggu rek laa xam ci yow, te dëggu googu mosul sensé. Taalibe Sëriñ Tubaa nga, waaye nag jamono bu nekk rek suñ la xoolee dañ gis, da nga gis dañuy gën a bëgg yoonu murit ngir yow, ndax njub ak dëggu. Yàlla na la Yàlla dimbale, ku lay xaar yàlla na xàddi, yàlla na Yàlla taxawu la. Maa ngi am mbégte ak kontaan ci yow. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax nga, ku ñàkk ka ñaan nag, macha Allah. Waa kay sëñ Lamine, bisimilah.
Waaw, question foog ma génne ko. Sëñ bi, dama bëgg ñu waxtaan tey ci mystique, parce que dafa am ñuy wax xam-xam bu ñuul, am ñuy wax alxuraan. Lan mooy xam-xam bu ñuul d'abord? Ndax alxuraan yaakaar na ni ñëpp xam nañ ko, même ñu dul jullit sax xam nañ ko. Xam-xam bu ñuul moom mooy lan, sëñ?
Macha Allah, xam-xam bu ñuul buñ ko waxee mooy dafa mel ni yaa ngee laajte tukki yi. Dafa am koo xam ne dafa tukki, dajal na àdduna bi yëpp, waaye pour mu tukki dajal àdduna bi dafay nekk lu yéex pour mu jot càkkutéefam. Mais am na koo xam ne ci biir këram la nekk rek, gëstu xool, yundu yunduwaat, gis na jamaa ngi ci biir, or a ngi fi, wala nga gis na pétrole baa ngi fi, gaz baa ngi fi. Donc kooku moom jarut muy wëri. Xam-xam bi nga xam ne moo tudd nuuraaniya mooy xam-xamu xaatim. Waaye nag comme bu ñuul nga ma laaj, ma njëkkee ci bu ñuul soog a ñëw ci nuuraaniya. Xam-xam bu ñuul mooy xam-xam bu méngoo ak deret. Lépp loo xam ne deret la, léeg-léeg nag tuddkat Yàlla bi dañ ko rey, danañ ko génn loo sarax. Waaye mystique bu ñuul deret lay àndat. Mystique bu ñuul dafay ànd ak ay pas ak ay takk. Waaw, mystique bu ñuul dafay ànd ak xànc ak ay pas ak ay reen. Mystique bu ñuul dafay am ay muus ci biir mystique bi. Mystique bu ñuul dafay am yenn xeetu mala yi, exemple dañ ko ciy liggéey. Donc nag man xeetu deret boo xalaat dama koy liggéey, parce que man gàllaaj gu ñuul lay liggéey. Waaye nag ba mu des deretu doomu aadama, mosuma koy liggéey te dara du tax ma liggéey ko. Waaye nag damay liggéey xeetu deret yi ngay xalaat. Muus dama koy liggéey ak lu mel ni muus, parce que bu ma ne muus ak lu mel ni muus, yaa xam su la neexee sa xel daj leneen. Waaw, mala. Donc tamit mala yi dafa am ay race. Mala bi nga xam ne ñetti karaw la, li muy liggéey bokkul ak mala benn karaw bi li ñuy liggéey. Mala bi nga xamante ni bëy la, bëy woo xam ne bëy bu siyee la, maanaam bëy bu gaaf, boobu tam li muy liggéey bokkul ak bëy bi nga xam ne bëy bu ñuul la lu ñuy liggéey. Donc deret bu nekk dafa am lu muy liggéey, mais deret bu nekk dafa am ci soxla buñ koy, ci jamono buñ koy rey ak ci jamono buñ koy liggéey ak ci jamono bi nga xam ne ci lañ koy tuur. Maanaam dafa mel ni tey suyeer yi, am na koo xam ne deuxième mi-temps lay xaar, waaye am na koo xam ne il faut mu démarrer. Xam na koo nag moom mën naa toog ci baa bi lu yàgg waaye du ñëw, du bokk. Donc mystique bu ñuul mooy mystique bu gën a gaaw ci mystique yi boo bëggee dégg-dëgg. Waaye nag mystique bu bari risque la, parce que yow sëriñ bi koy liggéey, bu dee da nga koy liggéey te xamoo, amoo ci expérience, xamoo ko, donc lu nekk mu ngi ci sa kanam. Moo tax léegi-léegi nga gis gars yi naan la man maay borom jinne yi, man maay borom nangam, maay borom nangam, or que dañ koy wax rek, mais duñ borom quoi. Bëri na koy jaay maillot Sadio Mané, fekk moom mënta dugal comme Sadio Mané. Moom jaay maillot bi rek moo ko bokk boole ak équipe nationale. Bëri na koo xam ne moom wax ji képp moom mu ko boole ak plateau bi, mu ko boole ak mystique bi, plateau bee ko boole ak nit ñi. Mais boo jaxasoo ak moom ñaari yoon, ñetti yoon, da nga xam ne mystique bii ma la woo moom mënu ko. Te nag man mystique bi may liggéey dama ko man, xam ko, maîtriser ko. Waaye nag duwul ne lépp laa man, damay wax lu leer, parce que man du ma ko xam lépp, mënuma it lépp. Waaye nag lii may liggéey, Yàlla dimbali na ma Ba maa ngi ci xam ndam, xam naa ci xeeti xam-xam yu baree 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 bare. Waaw, non, xam-xam bu ñuul lislaam mënut koy nangu. Toujours nag dama koy wax ci émission yi, ndax xam-xam boo xam ne parfois boo koy liggéey di nga soxla ndox boo xam ne lislaam da koo tere nga di ko liggéey. Donc xam-xam boobu lislaam mënut koy nangu. C'est des réalités rek la ñuy wax. Xam-xam boobu lislaam, parce que du ma fi nekk da ko wutale laaya ak ay hadis di ko layal, su boobaa naa féq lay doon, mais du ma ko def. Non, du lu lislaam reconnaître lu mu nangu. C'est parce que ci façon yu ñu koy liggéeyee, bu dee nag xànc la ak ay sunguf ak ay reen ak affaire yooyu, donc mag ñi bu njëkk loolu lañ doon jëfandikoo. Waaye nag bu fekkee sunguf bi da nga dem tey garabu xay, nga dem xas ay xasi xay, ku ne xam na xay ay liggéeyam ak li ko tax a jóg. Léegi xay bu nekk bi nga koy xas, yow da nga def taatu neen, yaramu neen nga def xas ko. Boobu garab nag fan la ko lislaam dana ko baax. Ba pare garab boobu nga jël ko ba pare ñëw siim ko, mais yaa ngi ko siimee matière boo xam ne bi nga koy rey yow da nga ko rey ci beneen facette. Léeg-léeg nga rey te doo bës, muy maanaam da nga koy rey bàyyi mu fët ba sedd, kooku lislaam mën naa d'accord ak yow. Nga rey beneen façon rey boo xam ne lislaam nanguwul, kooku boobu rey lislaam mën na d'accord ak yow. Kon deret boobu nga jël siimee sunguf si, jël sunguf si ba pare jox ko mbëru làmb bi, baa nga jël ko jox ko ki nga xam ne daa ut place, ki nga xam ne dafa am problème, dafa am nangam. Dama ne mystique bii dëgg dëgg ko wax dëgg xam ne waaw, voilà.
Est-ce que mën nañ ko defal mbër mu perte combat?
Ah.
Ndax dinañ ko defal mbër comme làmb la ñuy wax.
Waaw.
Mu ñàkk làmb.
Waaw, léeg-léeg nga defar ko, nga defal mbër mu ñàkk combat mën na nekk. Parce que olof dafa wax mu ne reen lum xóot xóot reen féete na ko suuf. Waaye nag man boog de liggéeyaguma ci benn mbëru làmb te awma ci lu ma gënal. Maanaam waxuma nag ci beneen fa, man naa am yeneen côté ma liggéey ci te du ma ci am ndam. Waaye mbërum làmb laa wax, mosuma ko cee liggéeyal ba pare te li ma wax ak moom gisul ko ci.
Xaatim li ñuy wax xaatim.
Waaw, loolu turu yàlla yi moom la gaa yi jël di ko liggéey muy nuuraaniya, xam-xamu turu yàlla, xam-xam boo xam ne da ngay dem tey gis Lamine, laam 30 la, mim 40, nun 50, nga boole muy 120. Footballkat bi jël ko football bu mag si bi téye, ñu dem prolongation, tir au but, affaire foofu la max yem nag 120 muy Lamine. Moo tax Xaadim mu ngi lay tooñ, waaye Lamine tubaab bee ko xam, moom mi ko def ci biir sport. Comprendre nga? Léegi da ngay gis ne voilà, il faut nga dem prolongation mbaa Qatar. Léegi nag da ngay gis ne kooku noonu boo ko addatee turam, xool tur bi lan la, lan la xuddaam bi jàpp, xool ko, jéem a def ay affaire boole gis lim méngoot, nga dem jël wirde wala nga dagg xaatim baa nga def leneen. Loolu mooy nuuraaniya. Wala nga jël ñu ne la bindal alam nasara nangam, bindal wa in yakaadu nangam, bindal nangam, kooku mooy loolu mooy nuuraaniya, xam-xamu xaatim. Kooku dafay xaaju ci nit ki biddiwam lan la, nangam bi lan la, nangam bi lan la, nga dem dagg ko, xool lim méngoo ak waxtu mu méngoo, nga liggéey ko ci noonu. Bu fekkee ne ngelaw la, nga xool takk ci kaw muy ànd ak garab gi da yaanu. Su fekkee safara la, nga liggéey def ci alawa ji boole ko sa safara si, kooku ànd ak moom di dem. Su fekkee ndox la, fi nga koy liggéey, bu dee noob la, na nga ko jege foo xam ne dafay am ndox, fu ko defee foofu da sedd, yëf yi da mën da ñëw, parce que ndox la, wala nga liggéey ko ci biir nangam, biir nangam. Yooyu yëpp muy xeeti xam-xam la ci nuraaniya. Mais nag comme man damaa faral di wax ne xam-xamu nuraaniya bëgguma di ci sori, loolu moo tax bëgguma ci sori en 100%.
Am ñu naan gaaw la jàpp.
Waaw, gaaw la jàpp parce que du xam-xam boo xam ne dafa gaaw a jàpp, ndax yoon yi muy jaar moo bëri. Xam nga avion bi nga xam ne dafa xëy fii def direct Paris, bokkul ak bi escale Maroc, escale nangam, escale nangam, bokkul. Foofu la affaire bi nekk. Te dafa am xam-xam yoo xam ne insha allahu la, xam boo xam ne moom far force la, amul insha allah. Waaw.
Man daa am lu ma bëggoon a laaj sëñ bi. Comme par exemple fétiche, comme ñuy wax gàllaaj, xam-xam bu ñuul bi. Waaw. Tey maar mi nekk ci benn gox, ma nekk ci gox bi, ma ak moom. Ñuy xëccoo moomeelu gox bi. Tey te man gis naa ci ay jamono kilifa gu mag ci réew mi fii. Maar mi xam na li may wax. Yàllaa ma tiim. Xam nga, ndax gis naa kilifa gu mag boo xamante ni doon xëccoo ci lu mel noonu, nga ñaanal ko ci ba Yàlla jox ko ci ndam. Te jamono yi nga koy ñaanal metti woon na trop. Suñu waxoon turam ñëpp dar seen gémmiñ. Man barke Serigne Fallou Mbacké bi la xam naa ci lu leer. Mais léegi damay wax léegi su may xëccoo ak maar, maanaam xam-xam bu ñuul boobu mooy gën a gaaw ko xaatim bi wala xaatim bi mooy gën a gaaw bu ñuul bi?
Waaw, sëñ Xaadim, macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel. Xam-xam bu ñuul bi moo gën a gaaw nooraan loolu moom weerante wuñ ko. Léeg-léeg nga gis ku toog ci télé bi nag tàlleeku ba heure bu ko neex naan xam-xam bi mooy sariyaatu, lii la suñu maam wax nangam nangam. Yow xam-xam bi ngay tagg sax am na foo xam ne boo demee gars yi dañ la ne biddaa la.
Maanaam dafa xaraam, waroo koy nangam, waroo ko njabar nii, njabar naa. Kon kooku moom amul problème, ñun ñëpp ñu ci bokk yam. Mais xam-xam bu ñuul moo gën a gaaw xam-xam mu nooraani ya. Beneen ba ca tegee mooy wax na dëgg, xëccoo lëf daf ko man. Xam-xam bi moom ngay gis daa dernière minute nit ki nekk ci làmbu dem ba moom combat bi dem ba dernière minute mu échec combat am. Xam-xam bu ñuul moo koy def. Waaw, xam-xam bu ñuul moo koy def. Mais comme daf ma laaj, ñëwaguma ci côté làmb bi, ma ñëw ci lim ma laaj. Mooy que ne xëccoo mën na ko, ndax yow yaa ko waxal sa bopp. Man liggéeyal naa ci kilifa gu mag, donte nag man baaxuwuma di wax liggéeyal ay nit, di wax seen ay affaire, ay affaire, parce que ba pincam Yàlla gisuma ci àdduna lu ma ko jaral. Man li may liggéey ak li may prouver ci ay ndam, su fekkoon ne dama koy teg ci taawul bi, kon waxkat yëpp noppi. Waaye amut ci àdduna, du alal, du daraja, du dara lu ma jaral ma jaay suma ngor, parce que ñooñu may liggéey dañoo am kóllëre ak man, bàyyi seen lépp di ma oo, di ma nemmeeku, di ñëw ci man, siq ak man ay trianga. Kon bis du ñëw ma trahir leen. Du ma mos a wax ne diw maa koy nangam wala diw, waaye moom Xaadim xam na, ñeneen ñi maa jege xam nañ ne man liggéeyuma luy échec wala boog bëriwut.
Am na kilifa gu mag bu nekk France. Bu yëngu ci wàllu sport. Fan yii yëpp man maa ko boole ak yow.
Ndeysaan.
Fan yii yëpp sax nee na ma sax de moom téléphone bi doyatu ko, dafa bëgg sax jëli bagage am ñëw jàkkaarloog yow. Lamine, loolu man maa koy seede, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon maanaam kon li may seede rek mooy li mu wax ci xam-xam bu ñuul, loolu daf maa dal ci sama combat ak Yékini. À la dernière minute laa ñàkk sama combat, te combat boobu maa ko mëne woon.
Boobu yow xamoo ko woon.
Donc man xaw ma ko woon. Kii kay li may rëccu rek mooy ma toll ci samay digg ndënd, xaw ma fu mu ne woon.
Macha Allah, ci noonu la ñu duggee ci làmb ji. Am na problème boo xamante ne am na combat muy Reug Reug mu war a bëri le 5 mars. Digganteem ak Sa Thiès. Moom mu jël ay engagement am. Suñ ko daanee mu lekk kalbu. Combat boobu noonu, sëñ bi, loo ko ci nar a sauvé moom de?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, di ñaanal Yàlla mbër mi, Yàlla may ko wér ak tawféex.
Moom Reug Reug am na bis
Kàttanal ko, taxawu ko ci saayir ak ci baatin. Loolu moom ala kulli haal duñ dañ da ko ñaan. Waaye nit ñi dañoo comprendre. Ñu ngi ñaan Yàlla nag moom li muy njort, Yàlla na ko ko Yàlla dimbaleel, may ko ko. Damay bañ nag Sa Thiès foog ne dama faral Reug Reug wala dama faral Sa Thiès wala nangam. Waaw, de non, man mystique la, sëriñ laa, man mystique lay liggéey, bëgguma wax, bëgguma wax, bëgguma wax. Waaw, non, man bëgguma wax ci côté Sa Thiès wala ci côté Reug Reug. Waaye li ma mën a xam ci Xaadim mooy daf leen ne bu fekkee ne Reug Reug dafa ñàkk combat bi, day lekk xaj. Léegi yéen xaj fi ngeen ko bëgg a yóbbu? Xaj, xaj maanaam boo ñëwee ci baatu wolof mën naa nekk luñ xaaj, mën naa nekk xaaju xar, mën naa nekk xaaju bëy, mën naa nekk xaaju nangam. Xaj rek la wax. Voilà, xaaj, xaaj nag la. Voilà, xaj rek la leen wax. Non, waxeetagul moom, moom waxeetagul de. Xaaj rek, xaaj rek la leen wax. Non, non, non.
Bëgg maa jaxase ak àdduna bi.
Kon waxoo bu Reug Reug daane Sa Thiès nga lekk xaj, waxoo bu Sa Thiès daane Reug Reug waxoo mu lekk xaj.
Dama ne.
Déggin bi la rek.
Sëñ bi.
Waxuma loolu, dama ne ndax yow waxoo ne Reug Reug su ko Sa Thiès daanee di nga lekk xaj. Yaa ko wax wala waxoo ko?
Xam nga déggin dafa am solo. Dégg nga li la sëñ bi wax. Yéen mën naa leen wax xaaju xar, wala xaaju nag, wala xaaju bëy.
Xaaj, xaaj rek la wax.
Yéen xaaj, xaaj rek laa wax, ngeen di xaj bi.
Jeex na, kon yaa waxoon waxet.
Te man fi ma sukkandiku, am naa njort bu rafet ni ci kàttanu Yàlla, barki Serigne Fallou, billaahi rek day daan Sa Thiès jël bu amul benn werante.
Waaye waxoo xaj kalbun.
Yooyu, yooyu, yooyu.
Waxoo kalbun laa. Leer, da ngay leeral tey kay. Waaw. Waaye dégg dégg. Waaw, léegi kon waxoo woon xaj.
Ba ma toppee ba ma sës ci miir, ma dóor la ay crochet, léegi looy wax?
D'accord, amul benn problème. Kon waxoo chien méchant.
Ah?
Waxoo chien.
Ñoom ñoo ko bëgg a yóbbu fi ngeen dégg. Sëñ bi leeral na. Xam nga non, li ma xaj, xaaj daal laa wax.
Da ngaa wax waxee, amul benn problème. Mais sëñ bi, Reug Reug moom noonu, noo ko gisee moom tamit mystiquement ci làmb, taxawaayam nan nga ko gisee?
Reug Reug, bu fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg, mbër mu man mystique la. Fa ma fekk ni Yoof, Yoof nga ma fekk. Reug Reug topp naa combat, man yor naa mbër, topp Reug Reug ba dans dernière minute, ba 17 heures, ba mu leer ma ne fii moom daf ma leer na dama koy rendi facette. Dans dernière minute ma ñàkk ko ci benn action bu ndaw. Ah, bon, bëgguma tudd tur bi, mais nag xam naa ne en tout cas maa ngi fii, maa ngi Yoof. Maa ngi Yoof, mais ñi ma dégg, ñi may dégg, te bu la neexee boo jógee ko fii wala buñ coupé, moo xool nit téléphone mu ñëw nga dégg ko micro mu wax la. Dama ne Reug Reug man jàkkaarle naa ak moom.
Jël ay jumtukaay song ko dam ba dans dernière minute nga ñàkk combat am. Maanaam bu Sa Thiès foog ne combat wu Reug Reug dafa yomb. Waxuma ko ko pour ànd ak Reug Reug, mais dama ko ko wax pour encourager ko. Parce que Reug Reug nekkul mbër moo xam ne dafa neex a jàpp mystiquement, mais nekkul mbër mu bàyyi boppam parce que dafa am mystique. Mbër mu mën a bëree la, mën nay dóor, am na doole, am na mystique. Léegi nag loolu bu dajee ci mbër, sa tere nga koy mënal dara.
Kon combat ak Sa Thiès, mystique bi dina ci am doole.
À 100 %. Combat wu Reug Reug ak Sa Thiès mooy ëpp mystique combat wu Balla Gaye ak kii nu mu tudd ak Boy Niang. Loolu man maa la bàyyi ba ñaar lamb yu jàll nga xool.
Te mbër yi sax ku ci nekk yaa ngi yow dara sa kër ñi ay nag.
Dama ne ñoom ñaari combat yi laa wax de. Combat wu Reug Reug Sa Thiès mu ëpp fuuf mystique combat wu Balla Gaye ak Boy Niang. Léegi nag bu la neexee ma faraj fànceer la. Parce que Reug Reug dafa nekk ci yoon di dam. Sa Thiès dafa nekk ci yoon di dam. Ñoom ñaar dañuy football demi-finale. Am ko war a dem final. Bokkut ak Balla Gaye mi nga xam ne tey dafa nekk koo xam ne troisième place lay football par près bi parce que jël na roi des arènes, daf na lu nekk ci làmb. Kooku noonu tey moom bu daanee Boy Niang yóbbul ko fenn moom Balla Gaye, bu ko Boy Niang daanee wàññul ko dara. C'est parce que mbër mu mag la moo xam ne actuellement am na lu mu prouvé ci làmb. Kooku tey bokkul. Kon Boy Niang rek moo soxla à 100 %. Moo tax làmb ji Boy Niang la war a gën a ñor ci Balla Gaye.
Làmb.
Waaw.
Takk la sëñ wala sarax?
Làmb am na ay takk, am na ay sarax, am na, waaw, am na ay sëf. Waaw, am na ay sëf. Làmb nag dëgg-dëgg ñi ko gën a man parce que bi ñu koy liggéey day ànd ak safara. Nga xam ne borom day toog rek di sentir yax yi da tàng, ndigg la da bañ, sadi da num tuddati, jëmm ji yëpp ànd doo tayal. Waaw, léegi nag da ngay gis ne maanaam ñi ko war a yor sax yor cumbekaayam dañuy cuune ci biir géew bi. Maanaam dañu nekk ay nit ñu cuune ci biir géew bi. En même pas li gën a baax ci làmb mooy mbër mi balaa may dem fexeel ba moom ak entourage am ñu am ay jafe-jafe. Maanaam biir entourage bi bu xuloo amee rek, jafe-jafe am rek, mbër mi mën ko koy jekk balaa làmb.
Am ngeen jafe-jafe si
Entourage yow seytaane nga yow. Ban ñun jàmm rek la, ñun 100 % lañ def. 100 %, ñun 100 % lañ def caaro yi.
Mais kon est-ce que Xaadim doo fexe juboo am? Dégg nga li sëñ bi wax, mais est-ce que doo fexe juboo am balaa le 5 mars?
Non, loolu nit ñi laa dégg rek ñuy rumeur, mais jubu xuloo amu fa. Xuloo amu fa, erreur rek moo am. Te bientôt di nga dégg ni lépp réglé nañ ko, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ay lépp dañ koy réglé, lépp waxtaanu biir néeg la. Ndax kee mënta dem sans kii, kii mënta dem sans kii, te kii doomam la, defal na ko lu ne. Yoo xamante dëgg fi la ñu fekk.
Macha Allah, loolu am na solo. Sëñ bi, foog mu ñëwaat ci yow. Leket yi mbër yi di andi di ko toj, loolu ban njariñ la?
Waaw, leket Seex Lamin toj la la. Waaw, leket moom toj la la quoi. Maanaam leket am na ci yoo xam ne toj la moo koy tax a def. Parce que boo xoolee leket, yow mi dëkk ci àll bi, yej foo ko fekk ñaareel mbóotam ci biir lay nekk. Voilà, boo na rër rek da nga fa fekk ñetti matière yu bokkul ak yi nga xam ne moom nga gisoon yow. Moo tax foofu toj la la quoi. Moo tax kii sangoo leket, maanaam kii sangoo gàllaaj ci leket bi, mu ëpp doole ku koy sangoo ci siwo bi, mu ëpp doole ki koy sangoo ci bool bi, ku koy sangoo ci nàngam. Leket ak yindee dañoo garaaw ci mystique. Ñoom dañoo garaaw ci mystique ak seetu. Waaw.
Am na ay gàllaaj yoo xam ne mbër dina ko andi parfois, ñu ne gàllaaj bi baaxul, comme bale di bale wala nga dugg yor ay perkaal, am na ñu ne loolu baaxul.
Waaw, gàllaaju perkaal nag lu ci ëpp tegtal yi waa Nuuraane ñoo koy joxe. Ñu lay wax saraxel perkaal wala nangam. Waaye man fan yi rek am na mbër bu bëree, ñaari mbër yi mujj a bëree. Kenn benn mbër mi joxoon naa kenn ku ko jege tegtal bi mu oowee. Man naa am nag benn mbër mi xamuma, waaye nag jox naa ku ko jege tegtal mu oo ma téléphone, te buñ coupé dinaa la wax ne la diw la. Bi mu waxee ma ne ko na gàddu seetu ci biir làmb ji. Fu mu toll rek naay jël seetu bi di ko wan beneen mbër bi. Ma ne ko parce que bu koy def rek mbër moomu day toj ay bagaasam yëpp day yàqu. Nay gàddu seetu ci biir ka affaire bi, ma jox ko ay tegtal, yeneen i tegtal na ko nag mën na ko def. Tax dafu ko parce que seetaan naa làmbu ci. Xam nga nag mbër loolu tax mu doy waar, dañoo am seen sëriñu bopp. Mais tegtal yooyu bu fekkoon ne da ko respecté daf ko, mën na am lu bari ci làmbam jooju. Donc dafa am yoo xam ne tey ay seetoo koy toj, am yoo xam ne xam nga, est-ce que xam nga ne rab, maanaam lu ñuy wax jinne, ay affaire yi ñoom ñemuñ seetu.
Donc en général boo gàddoo ay affaire seetu wala yeneen xeetu matières yi, parce que damay bañ a wax yenn yi nga xam dañ koy ragal, sama xaay gars yi xëy génne ko ci TikTok bi naan lii nii lañ koy defee, lii nii, comme pirate dafa xew. Loolu moo tax samay bagage dama koy nëbb, ndax baatin moom baatin rek la tudd. Waxkat bi dafa waxoon ne mbóot bu génnee rek dañ koy rey, parce que wutal nañ ko pompe bu koy rey. Loolu moo tax, waaw, loolu moo tax bëgguma koy génnee. Waaw, bale bi, bale moom li muy tegtal, li muy def dafa bëri. Parce que en général am na mystique yoo xam ne tey nit ki boo ko jéppee rek mu ñëw sa kër dam. Am na benn ganaar gu ñuy wax fir gi, am na noo koy jëfandikoo jox ko ko, bu génnee nga boole ko ak bale dootu fa teg tàngam. Bale tamit en général da ngay gis koo xam ne comme mbër moo xam ne dafa dëgg tànkam ba pare bañ ko tubb tànk bi mu bale, mën na nekk. Voilà, yooyu moom, waaw, yooyu xam naa ko ci, mais à part yooyu nag xaw ma ci yeneen xeet yoo xam ne, parce que bu dee bale moom yooyu daa ci xam ak ay xeeti duma quoi. Waaw, ay xeeti duma nit, affaire yooyu xam naa ko ci moom. Période bi ñu toll ci làmb ci mystique, Ama Baldé am na gàllaaj de. Siteu am na gàllaaj, mais Ama Baldé am na gàllaaj de. Ama Baldé amul gàllaaj bu gune de. Ama Baldé gàllaaj pire la am, gàllaaj pire. Parce que Siteu, c'est très rare ngay gis mu bëreeg mbër, mbër bi bàyyi. Mais Ama da ngay gis mu bëreeg mbër, mbër bi bàyyi. Xam ndax waa gàllaaj koy def. Siteu, Ama ak Reug Reug ci mystique xaw nañoo nu tolloo tuuti rek rek mystique quoi. C'est parce que Reug Reug moom dafa nekk mbëru àll. Parce que mbër bu wëtti la quoi. Xam nga bëy bi wëtti bokkul ak bu ñu yeew. Non, non, parce que lu ne lay daje ci àll bi. Voilà, moom Reug Reug nag façon boobu la ko Yàlla may. Toogul, non, toogul. Mosuñoo toog nag, xaw ma ko, mais toogul. Waaw, ñu ngi seet mboolem koo xam ne yaa ngi nekk biir Ndakaaru di seetaan Lutte TV, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Am encore tamit Lamine, balaa may continuer, maa ngi wax ne combat Balla Gaye Boy Niang fàtt naa cee wax, mais Balla Gaye bu ko mënee, bu mënee génne nag bu jigéen sarax ko, mën naa gën ci moom. Bu ko mënee, bu ko deful mën naa am ay jafe-jafe ci làmb jooju. Bu ko mënee nag mën a génnee nag bu ñuul saraxe ko, nag bu kii kon nag bu jigéen mu saraxe ko, mën na ko def. Waxuma pour mu indi ko ci man de, parce que man liggéeyatuma ci làmb, bàyyi naa ay affaire yi làmb ak affaire yi, man liggéeyatuma ci, na leer. Voilà, bu ko mënee rek mën na ko def, mu saraxe ko. Li ma la wax nag lu ma xam la, Xaadim Njaay ngi nii, làmb ji mujj wax naa ko da ko diw muy gañe combat bi. Voilà, lu dëgg. Voilà, kon nag ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla daf mu dégg ko ci xol te bañ koy déggee, dégg ko ci xel te bañ ko déggee xol. Ñu ngi tàggu mboolem koo xam ne yaa ngi doon seetaan seen bu mag bii di Lutte TV, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp. Ñu ngi nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi Sénégal, ci góor ak ci jigéen, ci mag ak ci ndaw. Ñu ngi nuyu sëñ Xaadim mi tamit, di ko ñaanal Yàlla, moom mi nga xam ne moo toog ci suñu wet. Di la nuyu Cheikh Lamine yow tamit, di la ndokkeel beneen yoon ci émission bi, di wax ne kontaan nañ. Sëñ Maar, macha Allah, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax, ak mboolem koo xam ne suma gars yi ma àndat, ñoom Ousseynou ak Pape. Di ñaanal Yàlla ministre Makhtar Ba, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla kàttanal ko, Yàlla dimbale ko ba moom it mission am fi mu bëgg mu àgg, mu àgg fa ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Lamine, ndokkeel nañ la, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan seen bi Yàlla na ko Yàlla sàmmal boppam, lépp lu ko bëgg a yàq Yàlla na Yàlla jaar ci diggante ak moom ba mu fàtte ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nii la, ca kaw ca kanam, bul tiit, bul ragal. Làmb ji paa yi rek ñu fi ne, te paa yi jeexal nañ. Ah, paa yi nga gis ci làmb ji ñoom ñëpp retraité nañ. Comme nag ñoom dañoo retraité, yow bu la kenn dérange, neel ci làmb ji, incha Allah, ca kaw ca kanam, maa la wax loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jacob, mbaa pare nga?
Pare yàgg na, parewul ba léegi nii dootoo pareeti.
Nga ne fii ak làmb ji nag ku parewul ba léegi dootoo pare, mais man nga jàpp ne pare nga fekk parewoo.
Waaye yow déggoo li ma la, dama lay ñëw dóor daan la dem ñibbi.
Chaque jour maa la ko wax, mais bàyyi woo ci xel, man ak sa bàyyi Ama Baldé du man ak yow.
Sam papa du sa morom, su nekkee Ama rek du sa morom, du sa morom, du sa mappandoo. Doomam ngay bëreel, waxal ak doomam.
Te bu jour baa da nga xam ne mënoo bëre, mënoo xeex.
Noonu laa tudd, xeex ba fajar.
Maa la koy wax, mais bàyyi woo ci xel nag, bëgg nga xeex mais mënoo ko.
Ama jot boobu, man damay ñëw xeex ba génn tere.
Jacob, sa loxo yi dafa oyof toll. Chaque jour da ngay dóor ba sonn te doo def benn effet, mais barke maam Cheikh benn loxo bu la dalee bii Baye Fall bi kuwam da ngay wàcc.
Lu làmb ji laajte dañ koy def, ay xale lañ.
Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la ëpp fit.
Dañ lay mot, da ngay mottali ko.
Su bis baa naa la wax ne li ngay jaay yëpp dama koy jënd.
Xaalis moo ñu boole, waxoon naa la ko waxaat. Nee nga na xaalis laa ci am, dinaa ci am xaalis, am ci ndam.
Yàlla baax na, comme que xaalis lañu boole, xaalis bi dina jeex.
Combat bi moom may relancé waat, ma bokkaat ci làmb force.
Naa la dóor ba nga fajoo xaalis.
Koo fi daan?
Macha Allah, yow naa tàmbalee ci yow kon.
Li ma gën a métti sa làmb suñu jàngaan Jacob dafa ës, dafa ës, mooy lii nii nii làmb yëpp nii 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 ci xale bu ndaw.
Ñoo xamee lewaatoo 15 minutes.
Maa la mën, maa la ëpp doole, sa tàgg sa koñ sa gañ.
Ko wax ji moom jarul sax buy bari. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, di woo sama mbokk yëpp tamit ñu ñëw jàpp ci le 27, ma duma la daan la incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Le 27 arène nationale, incha Allah rabbi, ku yéex a ñëw doo am place. Ma defaral ko balaa 19 heures ñu ñibbi incha Allah.